Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Badara Gadiaga mën nañ ko mujj nañ ko def mandat dépôt ba coow li ba mu amee retour parquet, retour parquet, def nañ ko mandat dépôt.
Xam nga fan la ñàkkee sens ba mu tuddee borom réew mi? Kilifa kenn du ko tudd. Loo leen maase maase wala nga mag ko, Yàlla ko jiital mu doon kilifa. Kilifa nit da koy xam ci ab réew. Kilifa nit da koy xam. Ngeen maase bokk génération, mais Yàlla moom la jiital. Mu ne waaw ñëpp wax waaw, bu dee déet ñëpp wax déet. Am nit bu mel noonu ci ab àddina, bu la kenn jey, bu la kenn ruux, sa liggéey ngay def nag, chroniqueur nga, sa liggéey ngay def, mais liggéey dafa am fu mu yem. Badara, lu baax laa xam ci yow, lu baax laa gis ci yow, lu baax laa dégg ci yow. Nit ku baax nga, nit ku xam àddina nga, nit ku yaru nga. Waaye àddina dafa toll foo xam ne njiit Yàllaa koy defal doole, Yàllaa koy defal jaamam. Du kepp, du ñëppay nekk njiit. État xale du xeex ak moom, paa du xeex ak moom, liir du xeex ak moom, jànk du xeex ak moom, parce que Yàlla moom la jiital. À part Yàlla bu ne the king, ñoom ñooy deuxième king yi, parce que ñoom ñooy tëdd loo ñëpp, ñëpp tëdd. Ñoom ñooy xool sa téléphone lu ko neex, ñoom ñoo lay dugal ci 100 mètres sumi la xool li la neex ci yow, ñoom ñoo laa tëddal nga tëddi, sa lekk ñoom ñoo koy xool. Kon bu dee Yàlla the king, ñoom ñooy deuxième the king. Kon ab réew ak borom réew mi ay xale lañ, duñu xeex ak ñoom, te Yàlla leen jiital, Yàlla leen dooleel, Yàlla leen kattanal. Réew am njiit da nga xam nooy wax ak moom. Gadiaga, yal na la Yàlla génne ci lii nga ne, yal na la Yàlla dimbali, yal na la Yàlla suturaal ci darajaay Seydina Muhammad, parce que nit ku baax nga, waaye da ngaa laal koo xam ne réew mi da nga koo bëgg, da ngaa laal koo xam ne bu jógee ñëpp jóg, bu jooyee ñëpp jooy, bu yuuxoo ñëpp yuuxu, bu reetaanee ñëpp reetaan, bu génnee wax keneen képp kuy génn sa génn du am sens, képp kuy génn xewloo na sëriñ, xewloo na waykat, xewloo na footballeur, xewloo na avocat, xewloo na ñëpp, parce que Yàllaa ko darajaal lii moom Yàlla moo ko may. Bu la nit mayee, bu la Yàlla mayee lii may ko nit, da nga koy nangu ne ko Yàllaa ko may lii. Bu defee lu bon sax nit du ko xam, lu baax bu ko defee nit ñi da koy xam, lu mu def nit ñi da ko xam, parce que Yàllaa ko jagle lii mu am, Yàllaa ko muy Ousmane Sonko. Ñun ñi tey jullit la ñuy jullit, mu am yaay ñu am yaay, mais Yàlla mooy cërale doomu aadama. Bu rombee fii tey dañ koy baare, bu waree ñëw fii tey amul paas day fees, te amul paas day fees, parce que Yàllaa ko darajaal lii mu am. Looy wax ci moom na nga ko xam, looy jëf ci moom na nga ko xam, looy am looy mën a wax ci moom na nga ko xam, parce que kilifa la. Yàllaa ko jaral, Yàllaa ko teral darajaal lii moom. Badara ci li ngay liggéey kilifa nga ci, lu la ci nit wax da lay marqué. Lii muy liggéey kilifa, lu la ci loo ci mën a wax ci àdduna da koy jàpp, parce que nit ku ne xol la, am na njaboot, am yaay, am papa, am nawle, am noon, am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ. Looy wax ci moom ak loo ko mën a xamal ci àdduna, télé dafa doy waar, image dafa doy waar. Lii nga ko wax ba àdduna tukki du denc ci àdduna, parce que ci télé la ne. Ñi lay ruux naan la waxal, yoru yaa tëdd fi nga ne. Ñaar yoon lañ lay indil añ, ñaar yoon lañ lay tafal ba ngay dem bala lundi ba lay jugé, gisoo fa mbooloo bi ñëwoon ci yow ak ba lay convoqué bokkul, ba lay atte bokkul, ba lay yóbbu mandat dépôt bokkul, parce que ñi lay topp naan la woo woo lañ am ci yow. Kun joxoon kaay nga wéttal ba dara Gadiaga du ko def. Kun ci waxoon ne kaay nga tëdd barke Seydou naa la Gadiaga non garaaw garaaw demoon rek am problème dama gérer ko, parce que bëgguñu la, sa alal lañ bëgg, sa succès ak sa poche ak sa li ngay wax, mais bëgg ni dëggantaan njaay bu dee bu tëddee fii nga tëdd fii, loolu bëgg doomu aadama, mais amul kenn ku lay tëddale.
Amul kenn ku lay jël avocat. Avocat 5 jours lañ koy jël, une semaine la ñuy wax caw, 2 semaines Sénégalais yi fàtte la, nekk ci leneen. Sa njaboot mooy perte, sa yaay, sa papa, say maam ñi nga waroon dimbali. Boo nekkee kilifa ci kër di joxe lekk, di jox naan, sa njaboot da nga ko yëg, sa yaay da ko yëg, sa doom da ko yëg, sa jabar da ko yëg, sa ñi nga nekkal da nga ko yëg, ñi la bëgg rek ko yëg, ñi la bëgg da lay gunge rek ci une semaine. Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara, parce que bu jeexee jeex na. Après nag ngay xool conséquence li mu lay jural ci àddina. Te kaso du caaxaan bu Gadiaga, kaso du lu ndaw, kaso du caaxaan. Loo fa tëdd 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 tëdd, sa rakk bi la bokkoon ndey ak baay boo ko xool kay wéttali ma dans la grand amul problème, bàyyi ba suba naa ñëw. Noonu la ko jàpp ba nga génn. Gunge bi gunge lépp convoqué nit ñi bëgg a siiw wala ñu bëgg télé, ñooy ñëw ànd ak yow topp la, gunge la, gunge la, day jeex désormais. Tey lii tëdd bi sa yaay da koy yëg normal, parce que boo nekkee kilifa di joxe lekk, di joxe naan, sa yaay dina ko yëg, sa jaboot dina ko, boo amee njaboot dina ko yëg, bu la sa doom takkee da koy yëg. Ana sama papa, li boo gën a métti, sa papa deewul, dañ koo tëj, lu gën a métti loolu. Xeexal nga Sénégal ak ni ngay xeexelee Sénégal, yaa ngi xeex réew mi ak ni ngay xeexee réew mi. Kilifa kenn du ko offensé di ko wax yéen nii. Man sama kilifa nga, Sonko sama kilifa, mais Yàlla ko dara jàll li mu am nan ko nangul suñu borom moo ko am. Na keneen kuy ñëw, mais at mi atum Sonko la, déwén déwénu Sonko, parce que Yàlla mooy xool xolu nit ñi nekk ci moo jafe, te Yàlla dafa dem mu nekk ci xolu doomu aadama yi. Nit ku nekk ci xolu doomu aadama yi, loo ko wax Sénégalais di ko dégg, parce que Yàlla moo ko def ci xolu Sénégalais yi. Nit bu la Yàlla defee ci xolu Sénégalais yi, nañu xam ni looy wax ci moom na nga ko xam. Loo wax tey du safe, boo ko saagaa du safe, nga taf ko du nga tagg ko day gën a safe, parce que moom la Sénégalais yi bëgg. Yàlla nag yaay sunu njiit, wala Yàlla jiitalee may la kattan, may la pouvoir, may la ginnaaw, may la kanam, may la ndeyjoor, may la càmmañ, du lépp nga mën faj lépp. Yàllaay xool li ko neex mu def ci doomu aadama. Di jéggale, di baale. Yow boo dul woon jéggale wala di baale, di nga jàpp ba jàppoo sëriñ, ñëpp la tooñ, ñëpp wax ci yow lu ñaaw, ñëpp la seedeel ci jëfin gu ñaaw, ba ci man di keneen ak keneen. Wala boo tëddee ba guddi gënoo fi kenn, julli nga, ay julli lañ. Yàlla la daraja li nga am. Am na ñoo mag ak ñoo magul, mag da lay xaar, sëriñ da lay xaar, xale da lay xaar, liir da lay xaar. Sooy génn 2 jours dañuy xool koñ bi kan mooy génn. Kon Yàlla la darajaal. Am na mag yoo xam ne duñ génn seen kër, circulation yi dañuy taxaw, wàlliwu dina taxaw, sëriñ dina taxaw, yaroo yaay romb. Kon bu la Yàlla mayee loolu, jël jéggale ne Yàlla la ko may. Jàngoo fi jàng goo xam ne Yàlla war naa mën a def premier ministre ko, waaye Yàlla xool li ko neex mu def ci jaamam. Ne xaaral ma yen ko li ma xam te ne ko attan. Attan bi mooy ngay jéggale, attan bi mooy ngay baale. Sonko baaleel, nga xam ne Yàlla la daraja li nga am, liñ la def lépp ci àddina, liñ la def yëpp, boo dul woon baale jàpp nga ñëpp, mais dina tëdd xool jullit nga, boo jullee sëgg asola lay la da ngay noddu, te jullit nga da ngay wàcce kaamil. Xam nga li Yàlla wax ci jéggale, xam nga ko, dofoo dofaale woo, parce que jàng Alxuraan ba ci saar yëpp, boo ubbee kaamil saar am na wax Yàlla danaa la jéggaleel, wala ngay muñ, parce que nit day muñ. Yàlla la daraja li nga am, di jéggaleel nga baale. Soo baalul woon ci àddina ak lu la mën a def ci àddina, jéggaleel nga baale.
Mais père nee na ko bul fàttali.
Boo fàttalikoo dina ñaaw, bul fàttalikoo. Suñu papa Mbaye wax na bul fàttalikoo, boo fàttalikoo ñëpp nga jàpp. Amul kenn ku toog ci àddina tooñ nañ la, saaga nañ la, wax nañ lu ñaaw, mais jéggaleel, Yàlla la daraja li nga am. Di am na say mag yu nekkul ministre, am na say papa yu nekkul ministre, am na ñu la jiitu ci jàng, am na ñu la jiitu ci bind, am na ñu la jiitu ci jooy, am na ñu la jiitu ci lépp ci àddina. Yow am na ñoo xam ne war nañoo jël ci yow, war ngaa jël ci ñoom ay référence. Di jéggale, di baale, ngay muñale, di muñalaate. Xale nga, am na ñu la mag, am ñu la magul. Sooy génn paa yi da lay xaar, ilimaan da lay xaar, wàlliwu sax da lay xaar ci circulation, ndax kii génn Yàllaa ko darajaal li mu am. May de jéggale Sonko, ngay baale. Lu la mën a wax ci àddina, xoolal sa ginnaaw, sa avant ak sa après. Yaa 6 ans wala 5 ans mënoo woon jënd ndox yow kese, mënoo lekk, nga loolu fayal sa jàng. Léegi boo dee bay fayalaate ay jàng, xool sa compte ay milliards nekk ci, santal Yàlla, nga xam ne Yàlla la jagle. Àdduna du wëy te àdduna day jeex, nguur yëpp ay jeex, nguuru suñu borom moo dul jeex. Tey loolu jëfin ci àddina, boo demee suñu borom day laaj nangam ba ma la joxee pouvoir noo nekkoon ci àddina. Moo nekkoon nit ko fentoo, Yàlla dina la taaj ne la man maa Yàlla, man maa la def nii nga mel, man maa la darajaal nii nga am, ma def la pour nga dimbali jaam ñi ngay fayantoo. Lii nga li rus day am foofu, gàcce day am foofu. Yàlla gënoo fi kenn, waaye Yàlla yow la darajaal, del jéggale, ngay baale. Ku fi falu yaa koy fal, Yàlla moo ko jaar la sa loxo te mu doon président. Yàlla moo la jaar la lii. Tey bu doon Amul foo jaar yaay doon président, mais Yàlla mooy xool li ko neex mu def. Yow rek war ngaa mën a jël sa bopp référence. Ku lu waxoon Sonko du nekk président ci àdduna du ko gëm. Léegi yow yaay fale, boo demee fale kon war ngaa mën a jéggale. Yow tooñ nga, saaga nga, wax nga wax ju ñaaw, jëf nga jëf ju ñaaw, ñu jéggal la, ñu tooñ la, saaga la, jéggaleel. Il faut nga jéggale parce que tollu nga ci moment jéggale. Boo toogee booy liggéey ñëppay taxaw, ñëpp taxaw di la xaar. War ngaa mën a wax alhamdulilahi rabbil alamin, nga jéggale nga baale. Loolaa lay ñaan ci darajaay Seydina Muhammad, ni di nga jéggale te yow nit ku baax nga.
Donc dal jégal
Boo fàttalikoo ñi nekk ci wetam nan ko bul jéggale, bul baale, bul wax wax ju bul jégg, déedéet. Ñoom kenn jiitalu leen, yow yaa leen jiital. Boo jiitalee ñëpp yamal ñëpp jéggaleen. Yal na Yàlla defal jàmm. Di nuyu suñu président Diomaye, na ko fi suñu borom bàyyi, yal na ko Yàlla sutural, yal na yan bi oyof ci moom ci darajaay Seydina Muhammad. Yal na réew mi am jàmm, yal na Sénégal am jàmm ci darajaay yonent bi.
ñu laale si Youssou Ndour coono.
Kilifa la, Yàllaa ko darajaal lii mu am, lii mu am Yàlla moo ko may, lii mu am keneen may ko lu suñu borom. Moom buñ tabaxee monument, moom ko moom la ñu war a defal monument ci àddina yu Papa Youssou Ndour. Monument boo duggee ci avion ay son ngay dégg, boo demee ak dëkk Europe Sadio Mané lay xam Youssou Ndour.
Loolu moom dëgg la moom.
Moom fu ñu cëralee Ousmane Sonko, cëralee président Diomaye, dañ ko war a cëralee parce que monument la ci li muy liggéey. Sonko da koy déglu, Diomaye da koy déglu, ay jabaram nañ ko ñëpp dañ koy déglu parce que Youssou Ndour moo tollee di noonu. Télé waxuma ko man, Youssou Ndour laay wax man. Ni ko Yàlla mayee cër, ni ko Yàlla dara jale, waxul waxlawul, liggéey la sant. Mun naa liggéey ci mun ci émission, mun na am ba jeex du xam ne ban émission am parce que liggéeyam la focus, liggéey la xam, répété la xam, lekk tëdd nelaw woo ay xaritam, amul sa jotu seetaan télé. Kon nit bu melee noonu ak lu mën doon ci àdduna nan ko jox lim moom parce que monument la. Nit bu nekkee monument doon kilifa ci li muy liggéey nan ko jox ngala, nañ ko jox cër bi mu am. Donc war tabax monument fi mu nekk ak ci rond point bu nit ñu ne rond point Youssou Ndour la parce que mérite loolu. Bu musique Sénégal demee nii ba jël ay disque d'or, moom la ñu war a jox cër, moom la ñu war a jox gàcce ngaalama. Télé waxuma ko man, Youssou Ndour lay wax. Yal na Yàlla defal jàmm Papa Youssou Ndour, yal na Yàlla suturaal parce que Yàlla moo la cërëjë li nga am, ñu neex ko mu nakar, Yàlla la may lii nga am. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na réew mi am jàmm.
Foofu ñu ñëw si sëy yaay tas.
Na yëpp tas ci darajaay si naax, na sëy yëpp tas, ñëpp noppalu, na sëy yëpp tas, nit ñi sonn nañ, nit ñi jaaxle nañ, tas fase tas moo am, sëy tas fase tas, sëy tas, loolu moo am, dëkk bi moo demee noonu.
Sëy de ya mais
Yàlla sëy danoo sonn, Yàlla ñëpp tas, mënu ma ci wax takkuma takkala yooyu ma ko yooyu ma ko seen takk fekk ma seen sëy yooyu ma, na ñëpp tas, ku ne noppalu, ñu danoo sonn, sëy bi tas, sëy yëpp mënuñoo boole neex, na ñëpp tas, dama sonn waaye nit ñaa ngi tas, nit ñaa ngi juba, nañ tas ñëpp noppalu pour doom yi wàññi ko la, na ñëpp de, na ñëpp tas.
xaaral sa góor. Waa léegi Kheucha woon na la si mariage
Kat ko laa bëgg a tontu moom.
nee na woon na la de. Mais jotu la.
Woowu ma numéro Kheucha laa ci bind moom 1 ak 3 na génn appel bi ma woowee.
Moo ko génne.
Moom ñi mu waroon njëkk a woo man la war a njëkk a woo parce que am na fu ñu jaar, ñu doon nekk man ak moom 24 heures ci 24.
Ah
Waaye àdduna moo ni mel, moom daa bëgg ay pardon yooyu la bëgg, te man du ma wax ay pardon du quoi, ay anglais wax sa ne moom yooyu la bëgg. Moom nag ñi ma invité yooyu lay làkk, nañ dem ci ñooñu. Waaye moom bu ma ko gisee mu gis ma dina xam ne invité wu ma moom.
ah
Yow it bàyyi di gaaw wax, wala bu la toogee télé nga def genre man woo ma, mais da ngaa waroon Pawlish allo damay takk jabar, yow sa jabar moom maa ko doon téye ci yoon, sama mariage ñëwoo, sama ngénte ñëwoo, ñëwul, yëgal naa ko fépp, man dama yëgalaate, man noonu laa mel, ku ñëw ma bàyyi la.
ñëwul te yëgal ko
Moom war naa toog xalaat ne Pawlish mii kat moom bu toogee tëdd war naa wax ni ah Pawlish mii war naa ko mën a woo parce que dafa am na fu ñu jaar maa ngi moom. Ah wa juddu am nañ fu ñu jaar man ak moom, yow du jax am nañ fu ñu jaar, moom tàkkam ci man la jaar parce que man la doon invité 24 heures ci 24, tàkkam ci man la jaar de.
avant yii di xew.
Waaye nag at man taal naa ñëpp nag, waaye mun naa ko fayar fay bu gaaw, moo xam loolu moom xam naa ko, moom xamante nañ ma ak moom, xamante nañ.
Moo koy faye Isa doo ko bàyyi mu dund mariage am.
Non moom na dun moom mi ngi nii nekk ak jabaram ñu entré ko hôpital, moom lañ entré, moom sa jabar lañu war a entré, moom lañ entré moom Kheucha.
Kan lay entré? Daa jébbale ki entré.
Waaw waxu ba yaa egg foofu de. Mi ni amul fenn, man daa xale yi fooyo nañ ci àddina, jabar lañu war a entré, moom lañ entré moom, loolu fu mu am. Kheucha daal
Daa téewoon boppam de.
leer na la yow, leer na la yow ñooy ànd ma moom de, mais mus li musuma gis su mel noonu. Yow sa jabar la ñu war a entré, moom lañ entré sama ko permission ndax Yàlla nee na dénk mag sa ndaw ba tëll sa mag may bakkarun naasi. Xoolal seen Mbàkke, xoolal seen Mbàkke moom wax mu sant da nga koy samp ba sampaale ko ay weyam, moom bul takk jox ma yow laa ñaan seen xale yi léegi ay wax teewu leen de.
Saama koy téye saam rek. Man daal sa jeex ñu daal am nañ suñu njiglaay saam rek saam laay ndoxam mi kay naan ndox moom ñëpp a koy naan, ku naan ndox bi kenn du la entraîné, kay naan saam ndoxam mi man da Xësa dafa waxu dama la ko wóor saam jëlal saam kenn du ko entraîné ñii ni waaye ma xësa yaa de jël sa jabar tey ñu entraîné tey hôpital sopp lay perfusion.
Mais dama xasaa.
Moo tax xale yi dañu bu ñëwee dañ koy entraîné moom barke Serigne Fall fa lañ koy entraîné.
Sidi Diop def na li la mel de Grèce Grèce.
Kii ma gis nii te xale bi mu takk xale bu ndaw la, xale bu ñun dañuy tey nekk ay ñun dañuy foofu takk ay xale, loolu ma jaaxal.
Daa jébbale de moom.
Waaw bu ñëwee dañ koy entraîné yow xëy ku
Dama la daa foog mariage bi doom li la mel.
waaw di man li ma la xam naa ko buy ñëw ñuy entraîné xale yi daal dinañ jàpp seen ñàmm daal boo fayee ba doyal boo ñëw ñu la kaay liggéey nga ye félicité ba liggéey nga ñu ne ah liggéey boo liggéey ba feneen nag daa gën a liggéey soo mënta liggéey ñu entraîné hôpital moo tax suma sami ak clinique yi ñu ne ñoo fees góor ñi ak gisoo ñu entraîné benn jigéen ñun dañ samp ay perfusion ay méthode bii rek ñoo foos suñu àddina.
Lu muy liggéey.
Moo tax man mii entraînement suuf si rek ak saam suuf saam joor ndox ndox suuf Cheikh Mbacké ah.
Fan yii moom respecté.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.